Maaleykum sama gaay yi, ñëwaat beneen yoon. Man ñoxo lii benn jigéen la. Ndaw si dafa réew a réew a réew ba bugga de. Ndaw si mu ne du si ak góor bu am karaw yi naq, waaye ku ñëw rek bu la xoolee rek gis yow karaw yi naq, ne la yow dooma takk. Benn nandite déggu ko, suma waa ji dem jël paketi lancet dugg si wanag bi, wat naq bi ba soo ko gisee nen sax daw raw. Mu dem ak i ndaw si yow, yegg si si ndaw si ne ko salaamaaleykum. Ndaw si ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko man kat dama laa bëggoon a takk soxna. Ndaw si ne ko ah, bu fekkentee li ma bëgg ma ngi ci yow, amul benn problème, man loolu rek laa fi xaar. Waa ji ne ko acca, si yow la des. Ndaw si ne ko fiteekul. Waa ji fiteeku ba set. Ndaw si xool ko, gis si moom benn karaw, lépp a ngi set wecc di niroog nen. Mu ne ko walaa, yow laa doon wër nag. Ah, biñ defee noonu doxal ngoro li, waa ji takk ndaw si yow, yóbbu si këram. Ñu dem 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 ba si yàgg, sëy bi neex. Waa ji ndeysaan commencé naagu, ndaxte moom saa yu doon dem sangu ji rek day yóbbaale paketi lancet, toppaat ci mbir mi, xoosaat ko ba mu set wecc. Mu dem nag ba mbir yi yàgg rek, affaire yi neex nag, mu naagu, foog ne ndaw si miin na, mu commencé koo bax. Bi mu defee noonu laa la xam ne ba affaire yi commencé sax benn dee rek, ndaw si jékki-jékki rek teg loxo bi rek dawale. Yow affaire yi mel ni yow toolub naanaa yow. Ndaw si ne ko ya, li may gis nii nag? Mu ne ko li nga gis la rek de. Ndaw si ne ko man kon yaa ngi amee lii, man duma mën a sëy ak yow. Waxoon naa la ko, sama waxi dem mooy wax sama waxi tey. Yow ndaw si yow gàddu ay bagaasam yow, dal di ñibbi kër baayam. Bi mu yeggee si baay bi, baay bi ne ko Faatu lan la? Mu ne ko man daal sama waxi dem mooy sama waxi tey. Waaw. Baay bi ne ko ah? Mu ne ko waaw. Paa bi waxul dara, di noppi. Benn fan, ñaari fan, mbir mi soof paa bi yow. Paa bi dem solab caayam, xar ko nag koñ bokkañ. Xoolal, daa xar caay bi ba caay bi ñëw ba si kii bi yow, geño gi yow, koñ ba koñ la ko xar yow. Woo ndaw si ne ko Faatu. Mu ne ko naam. Mu ne ko kay, comme que sa yaay ne ko fi tey, kay ma tibal la dugub nga ñëw bojju ko. Faatu jël paan bi ñëw yegg si sax bi. Paa bi ne ko Faatu. Mu ne ko teel ma sama tànk bi. Faatu teel paa bi tànk bi. Paa bi ngali tànk bi laa la waxal ni ba mu sës yow. Xoolal, woo Faatu si suuf ne ko Faatu. Mu ne ko naam. Mu ne ko teel tànk bu baax. Faatu teen pour Faatu teen moo tax mu ne ko Faatu de teel tànk bi. Faatu teen laa la gis paa bi yow, suma waa ji, mbir maa ngi saq mel ni toolam ñebe. Waxuma la naanaa de, toolam ñebe bu kii laa la waxal ni. Xoolal, Faatu waxu dara. Faatu daa jékki-jékki rek teg tànk paa bi ndànk, dem jël ay bagaasam dellu kër jëkkëram, te xam ne lii moom dee la rek, te dee du jaas. Waaw,